Ba ma dalee wax ci franc-maçon yi ba tey, ñu ngi may doog a contacter.
Ñu bëri ci Sénégalais yi xëy na du ñàkk dinañ ko gis ci internet bi, waaye duñu comprendre Lil Ciss bi nga xamante ni mooy gain bi faral di sol kap bi, di takk ci yeen bi, di faral di wax ci wàllu franc-maçon.
Parce que Yàlla moom la ko fi may avant yonent bi di ñëw, parce que yonent bi daa traître la, te ba pare Yàlla daa ànd ci moom parce que.
C'est-à-dire man may génn tontu leen de, te fu mu yem nag neex.
Parce que da nga nekk di wan naan Sénégalais yi franc-maçon lu bon la am, franc-maçon dañuy jaamu xërëm.
Am sax ku dem ba xam Lil Ciss lu muy expliqué si côté si jaare yi, moo tax am na koo xamante ne tam nee na day julli waaye xelam mënul dem si julli gi parce que day xalaat franc-maçon. Yaa ma kàcc. Salaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique, di jégal bu baax a baax si gëj a déggante wala soit gëj a gisante bi, xam nga naka lañ ko mën a tuddee si émission bi nga xamante moom moo di jàngatu bés bi. Tey nag ñu fas yéene ñëw si sujet bi nga xamante ni ñu bëree bëri ci Sénégalais yi ñu ngi siy xaar, ndax gis nañ ay quelques vidéos yoo xamante ni doon nañ ko si expliqué ba ñu bëri ñoo xamante ni dinañ bëgg ay explication yu gën a leer mu jëm si wàllu lobby. Lobby nag bu ñu ko waxee dafa yaatu trop, waaye pour mu gën a gàtt si leeral bu gën a yéeme rek mooy lobby yi ñuy wax seen bopp, maanaam bopp bi boo ko bëggee wax neel franc-maçon. Si biir franc-maçon nag dafa am ay pàcc yu bëri. Tey ñu fas yéene wax si li nga xamante ni comme ni ñu ko daan defee, mooy boo leen xoolee série yi comme ça su nekk bu ñuy wax si maison de production yi, ñu bëri si sénégalais yi xëy na di leen yaakaar ne dañ leen a bañ wala yéene wuñ leen lu ñu am. Non, non, dafa am fu ñu leen xaar. Li tax may waxee ne da xam ne après da ngeen comprendre ci biir vidéo bi, mais su ñu jëm wàllu série ak formation yi ak sacrifice, ñett yi lañu fas yéen waxtaanee ak yéen tey. Balaa ñuy continuer nag, leen na kese lañ leen di ñaan te yomb na trop. Yow mi seetaan vidéo bi, bu fekkee abonné ko, nga abonné. Abonné bi li muy jëriñ mooy non seulement di nga yokk pass bi doole, mais lépp loo xamante ni dugal nañ ko, yow YouTube dina la ko wan. Loolu bokk na si lu am njëriñ. Beneen bi mooy nga aimé vidéo bi. Aimé bi dina tax YouTube d'accord ne ah, kii de Massamba bii seetaan vidéo bi de aimé na ko, nee na daal lii intéressé na ko, kon xëy na mu intéressé yeneen Sénégalais yi, su boobaa ñoom ñu mën koo gis. Loolu kon am na njëriñ. Beneen bi mooy am nga ay xarit, am nga ay am di jàmm, am na ñoo yor seen numéro WhatsApp, Facebook, Instagram, nga envoyé leen lien yi. Lii nag yaakaar naa gëj nañ ko di ñaan Sénégalais yi, waaye sujet bii ñuy waxtaanee moo waral ñu ko ñaan Sénégalais yi, ndax ñu bëri ci Sénégalais yi sujet bu danger lañ ko jàppee, ragal nañ ko ba nga xamante ni wóoluwuñ sax di si def tweet wala nit wax sax def vidéo nga ñëw commentaire si, yaakaar ne formation yi dañ lay faagaagal wala dara. Tey nag dinañ la démentir étape par étape, woon leen ne nappaate képp la ñuy def waaye duñu dara. Balaa loolu nag bul fàtte abonné. Waaw, kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek si introduction bi, ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen, waxtaan ak yéen, waaye def suñu kéemtalaay kàttan ngir lépp loo xamante ni jëm na si vidéo bi, di leen fexe ba duñ fi sos dara, waaye duñu tooñ kenn, waaye di leen fexe aussi ñi nga xamante ni am neen responsabilité ngir dimbali nit ñi, am neen responsabilité ngir orienter ndaw ñi, te mooy ñu ngi tuddee télévision yi ak maison de production yi. Parce que lu tax ma wax ko, population bi lay seetaan dafay am ñoo xamante ni Yàlla dogalul ñu jàng wala seen jàng du sori, soit su côté français wala li nga xam ne moom moo di arabe wala soit alxuraan mu gën a yomb. Ñooñu nag dañoo jàpp ne télé yi ak maison de production yi dañ leen war a jàngal. Ñu bëri ci sénégalais yi loolu lañ jàpp. Ah, pourtant loolu mooy li nga xam ne moom moo war a am, mais est-ce que ñoo ngi si yoon ba? Xaw ma. En tout cas daal dinaa leen expliquer li jëm si wàllu formation yi, après dinaa ñëw si maison de production yi. Dañuy dem directement si benn vidéo boo xamante ni ñu bëri si sénégalais yi xëy na du ñàkk dinañ ko gis si internet bi, waaye duñu comprendre. Lil Ciss bi nga xamante ni mooy gain bi faral di sol kap bi, di takk ci yeen bi, di faral di wax si wàllu franc-maçon. Am na sax ñu bëri dem nañ ba di ko jiñ franc-maçon. Léegi nag pour ngeen comprendre Lil Ciss lan moo tax nit ñi di ko jiñ franc-maçon, est-ce que moom franc-maçon la wala déet, dinaa leen ko expliquer ci explication bu gën a terre à terre. Waaye nag nañ dem seetaan vidéo boobu Ba ma démentir vidéo bi ba pare ak franc-maçon bi jokkoo ak Lil Ciss ba noppi ñëw wax leen lan moo waral nit ñi di jiiñ ki nga xam ne moo di Lil Ciss franc-maçon. Ñu dem te ñëwaat.
Ba ma dalee wax ci franc-maçon yi ba tey, ñu ngi may doog a contacter, ñu ngi doog a wax ak man. Foogoon naa ne sax ñoom amuñu fi di wax ak man, loolu foogoon naa ko, waaw. Mais am na kenn ku osé takk fi tam ñëw wax ak man, am na. Ok, xamal naa ko ne nag li ñu waxtaanee nii dinaa ko yóbbu penc ma, dinañ ko dégg. Ok, parce que wax na wax ñoom ñooy ñan. Léegi nag audio yi dama leen koy tegal, ngeen déglu ko. Wax na jox ma, man ma wax tontu ko, mu waxaat delloo ma. Li ñu waxante nag dama leen koy tegal, ngeen déglu ko. Gaa xaw na gudd, wante jël leen ci seen temps, ngeen xam bu baax lan moo tax Lil Ciss sonn ci franc-maçon, lan moo tax ma sonn contre les francs-maçons, lu tax ma jël combat bi au sérieux, teg ko fii di ko xeex, lan moo ko waral. Yéen ñëpp nag, kenn ku ci nekk da ngeen war a ñëw jàppale ñu ci xeex bii ñuy xeex, ndax ñii ay nit yu bon lañu. Leen koy tegal, ngeen déglu ko benn par benn, ngeen comprendre bu baax a baax a baax, te ngeen tas ko, daggate ko, partagé ko ci fépp, nit ñi déglu ko, ñu xam ñan ñooy franc-maçon yi ak yan mission la ñu am fii ci dëkk bi.
Léegi naka yaa ngi am jàmm? Surtout pour vous dire que faites très attention entre frères sénégalais, parce que yow sénégalais nga, man sénégalais la. Moi je suis franc-maçon, yow peut-être yow musulman nga. Dama am leen loo xamante ne dama la ko bëgg a leeral rek, mooy moytul, moytul, parce que da nga nekk di wan naan sénégalais yi franc-maçon lu bon la am, franc-maçon dañuy jaamu xërëm. Franc-maçon jaamul xërëm. Nous, on vénère que une seule dieu, mooy Lucifer, la fils du soleil. Franc-maçon du médium. Médium mooy ñi nga xam ni seen am mooy diable bi moo ko moom tout entier, wala chaman wala marabout. Franc-maçon, groupe de frères qui se réunissent, mooy groupe nit yu réunir pour yokk seen état d'âme, parce que yow sa âme dafa am six caabi. Sa âme dafa am six caabi yoo xamante ne moom ngay tijji, te caabi yooyu noonu kenn kese ko yor, muy la fils du soleil, Lucifer. Kooku moo yor say six caabi, parce que Yàlla moom la ko fi may avant yonent bi di ñëw, parce que yonent bi daa traître la, te ba pare Yàlla daa ànd ci moom, parce que bu moom yonent bi buñ koy créé, Lucifer moom mi ngi fi woon. Mu ñëw ba fii, Lucifer lu muy def yonent bi mënu ko def, yonent bi siis Lucifer. Yonent bi moom moo ñëkk a trahir Lucifer, Yàlla ànd ci moom ba pare. Juste pour que dire que Lucifer dañ ko trahir, moo tax mu trahir, te Yàlla dindiwul pouvoir bu mu ko jox. Pouvoir bi mu ko jox ba léegi mi ngi fi, mooy les six clés de ton âme. Six clés yooyu nag, boo pour nga jot foo nga def ay sacrifice. Yéen loolu ngeen jël naan sacrifice yi baaxul, comme nii même les musulmans dañuy def sacrifice, même Yàlla day def sacrifice. Sacrifice, comme par exemple yéen tabaski, yéen da ngeen di sacrifier, da ngeen di rey xar, loolu sacrifice la. Mais ñun tamit comme noonu, sacrifice fépp la am. Sacrifice am na, sacrifice am na si chrétien, am na si musulman, am na si franc-maçonnerie. Man def naa 3 ans en franc-maçon, maa ngi si benn siège, am naa, nekk naa siège Sénégal, France ak Espagne. Gis nga nit ku ne sa am dafa am xaalis, même boo amul xaalis, même boo pauvre, mais yow sa am am na xaalis. Am boobu nag, pour nga jot xaalis boobu noonu, dafa am six clés. Six clés yooyu nag moom la la Lucifer di tijjil, te pour mu tijjil la ko, foog nga jox ko sa am. Boo ko joxee sa am, mu lay tijjil clé yi nànk nànk bi ngay commencé di ko jaamu, di ko defal ay sacrifice moom yu mu bëgg, comme yéen yonent bi ni ngay ni muy defee, nu mu defee sacrifice, comme ni ngeen defee sacrifice di rey xar bésu tabaski ay yooyu noonu. Te man tijji naa ñaar ñaar si samay clé.
Saa waay, naka moom? Yaa ngi cool, le franc-maçon, yaa ngi am jàmm. Loolu sax duma la ko laaj ndax xam naa ne amoo jàmm. Voilà, nga ne man maanaam damay diaboliser di bonal franc-maçonnerie quoi, alors que franc-maçonnerie bonul. Non, non, man bonaluma franc-maçonnerie yi, franc-maçonnerie moo bon bonu boppam, man bonaluma ko. Ok, yaa may wax waxu Lucifer, nga ne Lucifer maanaam le fils du soleil. Saa waay, Lucifer n'est pas fils du soleil. Loolu terme la boo xam ne da ngeen koo sàcc ci tradition chrétienne.
Ngi comprendre? Boo xam ne dañ ko inspiré ci cinquième planète bi tudd Vénus, foofu lañ ko inspiré, porteur de lumière. Moom ngeen raawoon naan ay Lucifer, fils du soleil. Ça, c'est pas vrai. Ba pare saa waay nga ne ma am bu nekk dafa am six clés yoo xam ne ñoom ñooy tijji say bagage quoi. Léegi six clés yooyu, kenn rek moo ko yor, muy Lucifer. Ah bon? Yàlla nag, Yàlla yoru ko. Yàlla mi yor sa bakken, sa ruux boobu noonu ngay wax ci boppam, sa am boobu noonu, Yàlla moo ko yor. Nga naan ma ay sa six clés yi war a tijji sa am, Lucifer moo ko yor. Waxoo dëgg. Loolu boo ko waxee, waxoo dëgg. Yow yaa gëm loolu. Yow la ñu jàpp nax la, ne la sa am dafa am six clés yoo xam ne dafa tëju, caabi yi Lucifer moo ko yor. Ñoom yow la ñu gëm loolu yow ba nax la ba nga dugg ci biir franc-maçonnerie, jaay sa ruux seytaane, dugg ci biir franc-maçonnerie yi pour am alal. Nga taxaw naan ma sa am clé yi Lucifer a ko yor. Te yaa ngi juum. Bul jaawale suñuy sacrifice ak seen sacrifice, c'est pas pareil. Ñun sacrifice bi ñuy def, c'est une histoire venant de Ibrahima. Mu nekk sacrifice boo xam ne nii ndigal la bu jógee ci Yàlla directement, tu comprends? Mais yéen seeni sacrifice, ce sont des sacrifices humains, sacrifice humain ak sacrifice yoo xam ne seytaane ngeen koy defal. Da ngeen di tuur deret pour seytaane. Ñun dañuy tuur deret ngir Yàlla suñu borom. Benn sacrifice boobu la ñuy def te daa am lu ko indi, histoire la, soxlawul ma la ko expliquer ndax ça t'intéresse pas. Léegi nag yéen seen sacrifice, sacrifice la boo xam ne da ngeen koy def pour seytaane. Yéen ak loo fi mënti wax ak loo fi mënti rafetal, seytaane ngeen di jaamu. Yow seytaane ngay jaamu. Boo ko weddee, bàyyil ba dee nga xool sa ruux fu mu jëm. Sa am boobu ngay wax, bàyyil ba dee nga xool sa am boobu noonu fan la jëm. Là tu comprendras bien. Te aussi c'est du manque de respect total que nga taxaw fii naan ma yonent bi il a trahi Lucifer, yonent bi il a trahi Yàlla ànd ci ak moom. Yow war nga maa wax loolu. Yow loolu manque de respect total ñun lañu ko jàppee. Pourquoi ngay taxaw naan ma yonent bi il a trahi Lucifer? Ban Lucifer la yonent bi trahir ci lu baax? Yonent bi il a trahi Lucifer envers lu baax, pour yóbbu nit ñi ci Yàlla, pour yóbbu nit ñi ñu gëm Yàlla, pour tënk nit ñi, xamal leen ne adduna bii du dara, àllaaxira mooy éternité. Nañu jaamu Yàlla ngir ñu dëddu adduna, maanaam ñu sacrifier adduna pour suñu àllaaxira. Loolu lañu yonent bi sant. C'est ça la trahison ci Lucifer. Ok, boobu trahison ñun bëgg nañ te xamal ne ñun tamit nous sommes des traîtres de Lucifer. Ok, xamal loolu, parce que ñun tamit dinañ war àdduna ngir àllaaxira. Defal loolu sa bopp. Li ngay wax manque de respect la. Nga ne Yàlla daf ci ànd ak moom, cela veut dire même Dieu est traître. Ok, def nga 3 ans franc-maçonnerie nag, nekk nga siège France, Sénégal, Espagne. Ok, loolu ça te concerne. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy am sans pour autant ñu dugg ci game boobu ngay wax. Y a des gens yoo xam ne seeni clé ubbeeku na sans ñu laal ay affaire de Lucifer. Voilà, ñun xam nga lan la ñu gëm fii dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan. Loolu Yàlla mën na ko te am na ñu mu ko may ci ay jaamam yi nga xam ne dañ ko gëm. Bon, yow nag da ngaa gëm ne seytaane moo la mën a may nga dem jël sa ruux jébbal ko seytaane. Loolu c'est ton problème. Te it bëgg naa nga wax ma man lan laa war a ragal ak lan laa war a moytu.
Léegi dama leen expliquer explication bu gàtt. Lisis ndeysaan, xam naa mu ngi dawal affaire yaru si kanamu franc-maçon bi, parce que mu naan ko man daal pour muy gàtt. Lisis bu raay wax ji, kii dafa réew, bon, xolam ñuul, mu alku ba gën a alku kaay ñi alku taxaw fi naan day saaga Yàlla. Wo weesuwul loolu sax, naan day saaga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi après yow mi nga xamante ne en tant que musulman ne nga gëm nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow da ngaa bëgg sahabatul kiram yi, da ngaa bëgg mag ñu baax ñi. Ah, yow yaay taxaw ne bu leen wax si franc-maçon yi parce que dañoo danger, suñ la jàppee dañ lay rey, dañ lay fexel, extra extra. Gis nga bi laa naan xamal bis ni ko tey franc-maçon yi duñ dara. Ba nga dalee dégg franc-maçon yi ba léegi, dégg nga ku génn di wax si franc-maçon yi ñu ray ko? Ba xam mas nga gis fii Sénégal kenn ku génn def émission wala comme ni ma génne nii ne je suis musulman, man jullit la te dama si am fierté? Même sax ñi nga xamante ni peut-être bokkuñu gëm-gëm muy suñu mbokk chrétiens yi, ñoom ñi ngi xamante ni ñu ngi gëm yonent Yàlla Isaa, dañ koo assumé. Di ngeen comprendre ci biir vidéo bi, mais pour ngeen xam, man du ma raay wax ci, parce que yow mi nga xamante nee nga yow da ngaa ragal franc-maçon yi, doo wax si ñoom, doo promouvoir kuy wax si ñoom parce que dañoo danger. Waaye léegi yow boo fekkee woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy xare, est-ce que di nga dem? Question la. Bu ñuy xare, maanaam ñu bocc jaas yi, ñu ne tey Masamba mi ak Mademba mi dañoo war a dem si xare ba jàkkaarloo ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla ngir Benn ne leen da ngeen di tuub dugg ci diina ji wala ñu faat leen, parce que Yàlla du leen jàmm ba pare ngeen bëgg a yàq àdduna bi. Ñooñu ba léegi ñoo nekkaat ñii de, mais jaas yi nekkatu fi de. Lenn moo fi nekk mooy comme diina ji dem na ba yegg si fii, ngeen gën a xamal ñi xamul, gën a leeral ñi nga xamante ne seen bopp yi am na lu ci leeragul, ngeen leeral leen, xam ne lii daane la, ñu moytu ko ngir mën a topp yoon bu baax bi. Nga ne léegi doo wax loolu parce que da ngaa ragal formation, doo wax loolu parce que ñoom boo waxee dañ lay rey, doo wax loolu parce que boo waxee extra extra. Dama ne yow miy wax loolu ak ki li koy gëmloo ak kooku koy gëmloo ak ñépp ñoo xamante ni gëm nañ ni waruñoo wax ci formation yi wala waruñu leen xeex. Dama ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon jamono bii ne nañ rocc jaasi yi, doo dem. Loolu moom maa ko wax. Lii dafa war a nekk loo xamante ni imaam yi taxaw si minbar yi di xutba dañ see war a gëstu lu yaatu di ko xamal askan bi. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog si télévision yi, moo xam oustaz nga, moo xam chroniqueur, journaliste nga, dañ see war a fexe am information yu bëri nga toog di ko leeral askan bi. Mais duñ ko def, dañuy toog di gëmloo askan bi yeneen yoo xamante ni ñenn nag, du ñëpp, am na yoo xam ñu ngi def seen képp lay kattan. Parce que man jàpp ma ni nit ki boo ko bëggee dimbale, chaque jour doo ko répéter même mot, chaque jour doo ko répéter même histoire, chaque jour doo ko répéter même jàngale bi ngay jàngale. Tey dañ koy jàngal lii 1 ba 3, suba nga jëlee ko 3 ba 10, gannaaw suba nga jëlee ko 10 ba 15, gannaaw waat suba nga jëlee ko 15 ba 20. Noonu la ñuy jàngale doomu aadama. Loolu nag su ma ko waxee dafa laaj benn jàngat bu am solo. Mooy xam naa tey di ngeen wax ne kii xanaa yaramam dafa tàng. Sama yaram dina tàng, te képp ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey sa yaram war na tàng. Vidéo bi nag boo bëgg gisee yàgg na, mais comme bu ko moon defoon naa sax benn vidéo boo xamante ni alerté woon naa quelques Sénégalais, am na ñu bëri ñoo xam gis nañ ko, mais dafa laaj ñi def si càmbar, jàngat ko, indi ay détail, détail par détail pour Sénégalais yi comprendre. Dafa laaj pour ñu def suñu képp lay kattan ngir ki nga xamante ni dem na ba xelam commencé jaxasoo, ñu ñëw leeral ko. Parce que nag lenn am na de, ak lu ñu leen di contre contre, dañu bëri ay stratégie. Fexe nañ ba dugg fu nekk, fexe nañ ba jaar fu nekk. Nañ continuer vidéo Lil Ciss bi. Après su vidéo jeexee ba ma defal leen si quelques explications, dinaa continuer li nga xamante moom laa leen di expliquer. Mais avant ñuy continuer vidéo bi, dañuy fàttali affiche bii ngeen di gis, parce que am na quelques vidéos yoo xam dugal nañ ko ci page bi ak suñu yeneen page yi, ñu bëri diñu ko laaj. Lii ay nettoyeur oreille la, maanaam ay matériel yoo xam ne pour nettoyer sa nopp la. Parce que tout simplement ñi nga xamante ni ñoo di ñetti si médecins yi xam nañ ne karaw kiis boo koy nettoyer sa nopp, non seulement dina fomp saleté, mais li ëpp da koy buux mu jàll. Mooy vidéo boobu ngeen di gis. Léegi nag bu ñu demee ba gis li donte ñun ñu ngi jaay, dañuy jaay ay micro, ay lumière, parce que bëri na ay matériels yu ñuy jaay, mais ñu gis ne lii benn di nga koy indi pour jaay ko, mais non seulement da nga siy jaamuwaale Yàlla, parce que ki nga xam ne mu ngi utiliser carton kiis di fomp saleté noppam, kooku bu fekkente ni mu ngi nettoyer noppam bi, non seulement saleté bi di jàll si biir, mën na fi jëlee tax nopp yi métti, mu dem di jënd ay ordonnance yoo xamante ni doo xam fu ñu yem, di jël ay rendez-vous, muy yàq ay activité am, wala dem liggéey, wala dem jàngi et cetera. Kon war nañ ko indi ngir jàppale si askan bi. Du lenn lu dul di leen ko jaay, parce que ñun dañ koy jënd, fayal ko transport, moo xam vol wala moo xam si avion yi lay jaar wala bateau, dañ koy fay. Mooy suñuy jaay dañ siy jaamuwaale Yàlla. Fournisseur bu may jaay bagage, ba ma ko laajee war na ma si trois catégories, parce que ku nekk xam na ni bagage bu nekk léegi dinañ si defal trois catégories: meilleure qualité ak boo xamante ni diggante original ak faux lay nekk, ak boo xam ne faux la moom carrément. Ma ne ko man du ma jël deuxième bi, du ma jël premier bi, original bi lay jël. Beneen bi mooy da nga koy testé si kenn ñi nga xamante ni dëkk nañ ak yow, nga wan ma vidéo bi, mu def ko, après wan ma résultat yi. Defoon naa si vidéo, yaakaar naa ni mooy vidéo boo ngeen di gis. Koo bëgg da ngay dem TikTok nga tàppe Nourou Business, logo bi noonu la mel, di nga ko mën a seetaan pour mu bañ a gudd. Léegi comme da nga koy mën a connecté si sa téléphone di ko utiliser si sa nopp, waaye ni ngay tubbee saleté bi yow da ngay mën a gisaale en temps réel si sa téléphone. Ñi ngi ko doon jaayee li nga xamante ni moom moo di 15 000 francs, mais actuellement nii dañ la koy jaayee 15 000 ba pare mayaale la power bank bu 10 000 milliampère heure boo xamante ni ñu ngi ko doon jaayee 8 000 francs. Power bank boobu dañ la koy mayaale ba pare nag fépp foo nekk si biir Dakar dañ leen defal la livraison gratuite. Loolu nag tekkiwul ne boo nekkee si yeneen régions yi mënuñu laa defal livraison gratuite, sans départ. Bu fekkente ni oto bu liggéey yóbbul, transport am seerul yenn seer yi, su boobaa peut-être ñu defal la livraison gratuite, wala soit ñu jox ko livreur bi ba mu yóbbu ko ba si oto ba, après su ñëwee nga fay oto bi. Ku ko bëgg rek mën nga woote si numéro téléphone yooyu. Léegi nag ñu continuer vidéo Lil Ciss bi.
Fais attention boobu nga may wax, ci lan lay def attention? Mbaa du yow wala yow wala sa chef wala sa papa wala sa yaay wala sa yàlla bi nga gëm? Man wax ma kan laa war a moytu man. Ah, yéen mënaloo leen ma dara, lijjantewu ma leen sax, faalewu ma leen, toppatoowu ma leen sax. Gém leen seen gém, yéen kay gém leen seen gém, wóolu ngeen seen bopp, gém leen, ñun ñu gém rek. Man jéem ma ci yéen dara de. Gis nga franc-maçonnerie, man mënuma ci dara, xeexuma franc-maçonnerie pour muy leer. Mais fii Sénégal dinaa fexe ba du ngeen fi peser. Lii moom def ko sa biir bopp. Fii Sénégal fii dinaa fexe ba du ngeen fi jar dara fatal ay nit. Yoboo nag ngeen dem bombu fële Guinée, ah, Ghana, Burkina Faso, Nigéria, Côte d'Ivoire, dem leen, yéen a xam. Mais fii Sénégal, incha allahu rabbi, dinaa doon Lil Ciss, créer 5000 Lil Ciss ñu nekk fii nii di éveiller conscience population bi ba incha allah du ngeen fi peser dara. Lii moom def ko sa bopp. Waaw, lépp lu ngeen fi taxawal dinaa ko signaler askan bi ñu gis ko. Fépp fu ngeen fël di fa làkkatu dinaa ko signaler askan bi ñu xam ko. Incha allah du ngeen fi peser. Lii moom def ko sa bopp. Yow gëmal li nga gëm rek, gëm leen li ngeen gëm. À quoi je vous dérange? À quoi je te dérange ba nga naan ma fais attention? Pourquoi ma dérange la yow? Te man li ma gën a gën a gën a déranger si yéen, xam nga lan la? Yow, pourquoi ngeen nekk di làkkatu? Yéen nanguwu leen fës, nanguwu leen feeñ. Yéen ñi ngeen nekk lu baax la, n'est-ce pas? Li nga nekk lu baax la. Yow li nga nekk lu baax la, n'est-ce pas? Boo deewee àjjana nga jëm de. Ah, mais feeñal, waneel sa bopp, nel mën la diw yaa ngi nii, envoyé ma sa photo, nëbbu sa kanam. Pour lan? Pour lan doo ma envoyé sa photo normal, nga ne ma maa ngi nii, diw laa tudd, fii laa dëkk, bërëb sàngam? Doo def loolu. Man yéen laa war a moytu. Yéen ngeen ñii moytu, ñun ñu leen di moytu. Pour lan? Gaa yi leen ragal ñoo leen may doole si dëkk bi, wala xamoo loolu? Yéen ñi leen ragal ñooy seeni outils di leen may doole ci dëkk bi. Mais yéen du ngeen tous tous tous, wallahi azim. Boo gisee may wax ak yow ci respect nag, parce que da nga wax ak man ci respect, dépassé woo ma, saaga woo ma, waxoo ma wax bu déplacé, moo tax teggi woon na quoi. Te nag sama waa ji, kaay ma wax la dëgg de, billaahi boo deewee dañ lay baxal de, Yàlla xam na ko. Wallahi boo deewee dañ lay saf, barki rasulillah, dañ lay saf ba nga ñor xom yow, comme michu yi kay wala dibi. Waaw, parce que yaa ko signé, comprendre nga? Ah, man moom sama saaf moom wóorul, ndax man mun nañ ma saaf, mun nañ ma bañ a saaf, ça dépend rek ci yërmande Yàlla suñu borom ak intervention Seydina Muhammad ñu wóolu. Mais yow dañ lay baxal, yow dara du la teree ñor. Yow ñor xom ngay def incha allah, parce que loolu nga signé. Saa dañ laa nax, seytaane moo la ñëw wan la liy briller, nga yaakaar ne or la, nga jox ko loxo, mu dugal la ci géemam, mu lay traumatiser, di la yàqal sa life, mënatoo firi li nga gëm sax, ñeme woo koo fësal ci même réew. Ngay taxaw di am looy wax, yow amoo loo ma wax. Yow nitu safara nga, yow naaru jahannama nga jëm, yow amoo wax ak man. Mais nag dama lay yónni, xam naa dañ lay yóbbante, dama lay yóbbante, waaye dama nga wax sa mbokku franc-maçon yi ne du ngeen bomb Sénégal tant que maa ngi dund. Man Lil Ciss, lii moom def ko sa bopp, parce que xam naa leen, vous n'êtes rien que de la poussière. Yéen du ngeen dara, vous ne pesez rien ici dans ce pays, amoo leen benn poids ci dëkk bi, te du ngeen dara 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 dara. Yéen ay xuus maa ñàpp ngeen, xuus maa ñàpp iblis, koo xam ne mawtee koy dugal mbéj ñëw suray yóbbu, koo koy seen yàlla. Yéen, yow nga taxaw naan da ngay am loo may wax. Yow nawlawuma la ngay wax ak man, nawlawuma la yéen, nawlawuma leen. Nga naan ma ay kele siis kele, xaw ma Lucifer fii la bëy aw Lucifer ci potu sambur saa waay wala si boo naka waar. Gëm leen li ngeen gëm rek toog. Man moom maa ngi seen kaw, mënoo loo leen ma tus. Yéen dee leen saaga yàlla rek, ñun tamit ñu leen di saaga. Ñoo tey dinañ xëy di leen saaga bés bu yàlla sàkk, mënoo leen ci tus, incha allahu rabbi.
Gis nga, daa am leen nag lu ma leen wax, man nëbbatuuma. Bu fekkoon Sénégal daa am compréhension, Sénégal dëkk boo xamante ni presque 90 yëpp ay musulman lañ, bu fekkoon ñoom am nañ compréhension, ñun amuñu leen lu ñuy làqatu. Mais boo ñëwee ne franc, nit ñi xoolee la nit ku bon wala leneen. Gis nga, man Sénégal laa dëkk, fii laa yaroo, fii laa màggee. Boo déggee sama olof sax nga xam ni man duma kii quoi. Te kay am wala leen de, gis nga seen Mouhamed boobu noonu laa wax, lu Yàlla may Lucifer mayu ko Mouhamed. Waaw, lu Yàlla may Lucifer mayu ko Mouhamed, mooy prophète boobu noonu ngeen wax, lu Yàlla may Lucifer mayu ko ko. Yaa ngi dégg, amul benn pouvoir. Yow yaa ngi julli, yaa ngi woor, la la may dara dara. Ouvert sa am, sa am mi ngi tëju.
Sa lépp ngi tëju, doo def dara. Gis nga franc-maçonnerie, boo fi nekkee, nekkul franc-maçonnerie da nga dugg pour am xaalis wala da ngay dugg rek pour am xaalis. Gis nga fii ñu bëri ñu ngi dugg, nekkul xaalis leen dugal, mais surtout dañoo comprendre. Da ngay ouvert sa am, newuñ la da ngay ñëw ñu fay la xaalis, mais sa am la ñuy tëj, yow xaalis yaay amal sa bopp. Gis nga.
Léegi fi muy waxee ne comme nu mu sàllaloo lu wala fi wax, maanaam doyadil ki nga xam ne moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi nee na franc-maçon yi ñoom buñ si dugg, dugguñ si ngir xaalis. Waa jii di wax moom day weddiwaat boppam di biir waxam. Di ngeen ko dégg léegi, parce que vidéo bi dama ko teewlu, teewluwaat ko. Man lépp loo xamante ni bëgg naa ñëw jàkkaarloo askan bi da leen ko wax, damay fexe ba comprendre ko, maîtriser ko, door ñëw toog ko fii. Xam nga vidéo bi yàgg na, yaakaar naa war na mat 2 semaines ou trois, wala sax mën naa moom sax mu mat un mois, wala mën na am sax mu ëpp ko. Ba ma ko gisee yàgg na, ma téléchargé ko, denc ko suma machine, mais dinaa ko seetaan, seetaanaat ko, dem vérifier, xool naka laay def ba expliquer Sénégalais yi comprendre ngir ñu comprendre. Mais man balaa ma leen di expliquer pour ngeen comprendre, da fekk man ma comprendre. Nee na ñoom franc-maçon yi dugguñ fa ngir Yàlla, du astafurlah, dugguñ fa ngir am xaalis. Moom day weddiwaat boppam. Beneen bi, xool leen tey par exemple Sénégal, am na ñi nga xamante ni dañuy jël li ñuy wax carte xaalis. Am na ku ñuy wax coupon 221. Maya moom directement mu ngi def publicité ki nga xam ne mu ne wax King Galas. Bëri nañ, mais Maya, parti bi yow yaa ko moom, parce que bu dee coupon 221, dinaa ñëw si moom vidéo boo xam ne pour moom kese la. Mais yow da nga am vidéo boo xam ne pour yow la, parce que vidéo boo mujjoon a def dama kaa boole ay catégorie yu bëri, moo tax xëy na Sénégal yu bëri duñ comprendre. Am nañu jot a comprendre ko, dëgg Yàlla, ba woo ma di ma remercier. Am na su li ma téye nag. Li ma lay xamal mooy am nga droit nga def publicité, am nga droit nga créer say contenu si lépp lum la, lépp loo si bëgg a def. Am nga droit nga publicité carte xaalis, loolu yow la concerne. Mais man li ma concerne man mooy ma fexe ba Sénégalais yi may seetaan man ñu comprendre diaboliser ak kàcc yi ngi leen di kàcc. Ngeen baal ma si kàddu gi, mais nii laa ko mën a waxee ngir mën a récupérer seen xaalis. Am na benn tweet bu nga xamante bindoon naa ko sama page TikTok, boole sama benn voix off, expliqué di la alerter. Gis naa sa vidéo yu bëri ba ma la alerter yow Maya, def nga ko privé. Man nag avant may ñëw di la attaquer guerre, damay wut arme. Naagoo ma noonu ñëw rek ne la xaa yor ma arme nga ne ma ba ma daanu dee, du ma ko def. Sa vidéo yu bëri télécharge naa ko denc avant nga koy supprimer, xam nga kon boog nga avant nga koy def privé. Def ma ko nag ngir ñàkk laa yéene xaalis, def ma ko ngir ñàkk laa yéene crédibilité, def ma ko ngir ñàkk laa nangul ngay def publicité. Mais si lan ngay promouvoir, si lan ngay woo askan bi? Da ngay aviser indo dawal kaboy, da ngay woote bëccëg, ñi ñi ñëw fekk la si guddi. Loolu nag xam naa su ma ñëwee si sa vidéo spéciale, gars yi dinañ ko comprendre. Mais yow, live bi mujjoon a def ak Lil Ciss ak sama naataango yu fi nekk yëpp, su ma limee xëy na dinaa juum. Yëg nga fa di ma wax ne ma naa la bàyyi mu sedd. Beneen bi nga ne ma dinaa la jox, soo bëggee mën naa la jox xaalis nga noppi. Man du ma ko ñu corrompre. Ba mu ma wëree ne dafa am liggéey wala soit combat yoo xam ne dafay bëgg a dugg, dafa am ñett yu ma jiital. Benn bi mooy ragal Yàlla, benn bi mooy dignité, beneen bi mooy ma fexe ba lépp loo xamante ni sama soxla la, ma fexe man di ko ñaq, di ko fajal sama bopp. Maa ngi sant Yàlla nag. Ñu continuer vidéo Lil Ciss bi. Lii nag daggal leen ma ko, ngeen joxal ma ko Maya. Compte moo nekk nii, dem leen TikTok ngeen tagge ko yéen ñëpp. Ñu continuer.
Mooy seen Mohamed boobu, seen soi-disant prophète, kooku gën a yées ñëpp. Dégg nga, kooku danaan rey pour imposer l'islam, te moom l'islam du noonu. Te moom nee na Yàlla bind alxuraan, mais du dëgg. Alxuraan moom moo ko bind. Te loo xam ne man si suuf laay waxee, yow waxewu maa yow si kaw, xam naa doo comprendre, ndax tant que nekkoo si doo xam. Yow instant dañ la tuur la.
Dèjà xaw ma réew lañ koy wax, réew dafa tuuti sew, du xamadi, bon la, ñàkk leer, Alku torox ba xamatoo fay taxaw, am audace su ñëw ba si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax kàddu yu ñaaw yi. Beneen bi nee na Yonent bi moo bind Alquran. Léegi nag lii xam nga waxoon naa leen sànq, mu ngi wax ne ñoom dugguñu ci franc-maçon yi ngir wut xaalis. Lii dina ko weddiwaat ci biir waxam. Moo tax lépp dañ koy def ngir jéem a nax Sénégalais yi, parce que noonu lañu fexee ba nax ay quelques personnes yoo xamante tey fexe nañ ba jaare leen si benn stratégie bi nga xamante ni ñu bëri si Sénégalais yi dañ ko bëgg, muy argent facile, bëgg affaire de carte xaalis. Man ba ma dalee poser question ba léegi gisuma ku ma si tontu. Kan moo gis fii Sénégal depuis 1960 ba léegi carte xaalis ba mu commencé am fii biir Sénégal ba léegi, kan moo fi gis ko ku ci nekk millionnaire wala milliardaire? Ne ma si indil kenn. Kenn nga fi dul gis koo xamante ni si carte xaalis bii maanaam dafa dugal fukki dërëm gagné 200, suba mu dugal 200 gagné million, du am. Ñi ngeen gis nag ñi ñëw si internet bi di leen gëmloo que ni carte xaalis moo tax ñu am xaalis. Bu fekkoonte ni li ñuy carte ñoom ñu ngi siy gagné di fi am ay millions, duñu woo kenn. Li ma leen wax ak ma kaa xam, bu fekkoonte ni carte xaalis bi ñuy def ñoom mooy ñiy carte xaalis di ko mbubboo, te fekk ñu ngi si ay lobby yu bon, muy formation yi ngir récupérer askan bi, jëm leen jaarloo si xaalis. Parce que gis nga doomu aadama góor wala soit sax jigéen wala doomu aadama rek pour manière générale, boo ko bëggee daaneel te mu nekk ko bëgg àdduna, alal nga mooy première pièce bu ñu ko bëgg a njëkk daaneel. Fii soxlul ay aaya, fii faaw nga réew, faaw nga wan gaa yi réew bu ñuy jaay ak arrogance bu ñuy jaay, am audace ñëw taxaw di saaga Yonent bi. Après léegi yow en tant que jullit nga mën a toog di toléré loolu nan noo ñii jëriñoo tontu parce que c'est-à-dire man maay génn tontu leen de, te fu mu yem nag neex. Léegi nag nañ continuer vidéo bi. Li ma leen wax ne waa ji waxam moom moo koy weddiwaat, ñaari waxam yépp dina ko weddiwaat ba pare ma indi leen ay explication yu terre à terre ngir nga xam ne ñii kàcc ak fen képp lañ nekkee si àdduna bi, waaye duñ dara.
Xamoo dara. Te Mouhamed moom noonu ngeen yaakaar Yàlla daane ku rey ñu rey la, mais Mouhamed dañ ko war a rey bu yàgg. Danaan rey nit pour imposer islam. Gis nga fi dëkk yu bari nekkuñu woon ay musulman, mais dañ leen ko imposer par force nekk musulman wala ñu rey leen. Et toi tu trouves ça normal yow? Te gis nga man kenn yónniwu ma, dégg nga, ay grand maître lan master ñooñu am nañ lu ñuy am ba pare, ñooñu taluñu sax. Gis nga li ngay nekk di wax yëpp kenn tontu wala juste amuñu temps quoi, ndax li ngay wax yëpp du dëgg. Ay ordre mondial, mais diriger monde bi pour lan? Dara. Fii xam nga naa ngeen ne ordre mondial parce que fii président yu bëri, du ma wax sax tur, mais président yu bëri ay franc-maçon lañ, mais parce que dañoo ñëw ñu ibbil leen seen am seen caabi bu nekk am bu caabi bu nekk, caabi boobu bokkul ak yow li ngay amal sa bopp. Mën nañ tijji sa am nga nekk un grand homme, nga am xaalis am lépp. Yéen ngeen naan franc-maçon yëpp yéen ñoo lay ëpp xaalis, te yow loolu da nga see war a laajte parce que ñun dañoo ibbi suñu am, dégg nga.
Te man saa yi man xam nga lu tax nga dépassé ma yow? Yow da nga maa dépassé. Xam nga lu tax? Waxuma dépassé maanaam da nga maa traversé de, non non, mais maanaam yow esprit bi nga yor nii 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 man moo ma xaw a dépassé quoi. Mais saa yow bon nga de, saa yi bon nga de, waa ji yaa bon, yow nag yaa yées. Bàyyi Seydina Muhammad nga naan baaxul quoi. Seydina Muhammad ak jikko yi mu jàngale yëpp nga xam ne li tax ñu tuddee ko nabi yu loolu la, yow nga ne baaxul. Non saa waay, yow yaa bon, mooy yaa bon. Ah man nag man moom yaa ma gën a xam, man moom bon démocratie sans froid, tu vois. Boo waxee sama yeneen dara garaawul quoi, ma la wax dara ma xam ne xamoo rek. Sama sëriñ sax boo ko waxee dara du ma la wax dara ma xam ne garaawul rek, comprendre nga? Moo tax dama lay expliquer rek, mais waa ji yow bon nga. Të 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 ba yow yaa yées. Yéen a ko déggandoo, yéen a ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Truqué wu ma, sosalu ma ko, defuma lenn, moom moo wax ngeen dégg. Nee na yonent bi traître la, workat la. Nee na yonent bi moo gën a yées ñëpp, te Yàlla ci boppam workat la, ndax dafa ànd ak yonent bi ci ay worom. Moo tax ñoom ñu topp Lucifer di ko defal ay sacrifice, nee nañ pour mu tijji seeni am.
Mu leen di sant nag ñiy def la mu leen di sant, yooyu la leen Lil Ciss di divulguer ci ay contenu. Yooyu laa leen di wax ci samay contenu vidéo ma def ci yooyu laay ñëw di leen ci yoon. Ñii ñu jara xeex lañ, ñu ñëpp nañu jóg manko contre les francs-maçons, ñu bañ a peser fii Sénégal. Lii mooy yoon.
Beneen bi nee na nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial, sa téléphone bi si la bokk, internet bi si la bokk. Pour nga comprendre mu terre à terre, dinaa ko expliquer. Sa téléphone bi nga yor wala connexion bi nga am, kon TikTok bi nga yor, si nouvel ordre mondial la bokk. Football bi ngay seetaan, si nouvel ordre mondial la bokk. Série yi ngay seetaan ñu si bëri, si nouvel ordre mondial la bokk. Bëri na, bëri na stratégie yu ñuy teg yoo xamante ni yow yaa ngi yaakaar ne yow yaa ngi mooy formation yi, fekk yaa ngi seen biir. Yaa ngi seen biir tekkiwul ne dem nga nga jébbalu si ñoom, tekkiwul ne gëm nga leen, bëgg nga leen, mais yaa ngi yàq sa temps, yaa ngi def foo xamante ni ñoom loolu lañu bëggoon si yow. Bëgguñu ngay am temps wu di xalaat, waxuma la sax si côté Yàlla pour jaamu Yàlla de, mais di xalaat ngir sa avenir, fan laa koy jaaree si mu nekk yoon bu baax bi. Bëgguñu nga am temps wu di xalaat naka lay fexe ba tabax sama àdduna bu normal ngir sama ëllëg mën a baax. Dañuy bëgg tout le temps di la dugal si détail yoo xamante ni su loolu yow ngay nekk yàq fa sa temps, nga yaa ngi concentré wu si TikTok bi di glisser vidéo yi di dem, yaa ngi dem si YouTube bi di seetaan ay vidéo comédie, yaa ngi dem di seetaan série yi ñu lay dugal émission, di fa jàllale waale ay stratégie yoo xamante ni ay gëm-gëm yoo xamante ni yow nga koy gëm. Su boobaa yow mu tax ba lu bari li nga gëmoon mu deñ si yow. Li ma leen wax, seetlu leen ko diggante 2015, 2015, damay citer date, 2015 ba 2026 bii ñu nekk. Seetlu leen bu baax li ngeen fi dégg ay sëy yu tas avant 2015 jàpp ay 2007. Est-ce que doon ngeen ko dégg? Li ma leen wax dama koo xam de. À partir de 2015 ba 2026, sëy yu tas yi ngeen di dégg, problème mu famille yi ngeen di dégg, problème mu relation amoureuse yi ngeen di dégg, est-ce que ab maam 2015 jëm suuf ba 2007, diggante 2007 ba 2015, daawoon ngeen ko dégg? Tontu leen ma. Boobu tamit am na vidéo spéciale bu ñu ciy waaj. Dama bëgg yéen ñi nga xam yéen ñu seetaan, lu ñu leen expliqué lu nekk, bu leen ñëw rek ne no gars bi li muy wax nii non dafa garaaw, lii gëm naa ko. Déedéet, bu ko ba ngeen doxee noonu. Dama bëgg lépp lu ñu leen wax ngeen jël seen temps seetaan ko, seetaanaat ko ngir comprendre. Après ngeen dem recherche. Man ni may def ba comprendre ngeen ñu ñëw di leen expliquer mooy Yàlla daf ñoo jàngal: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala. Moo tax bépp information bu ñu jot ñi dinañ def suñu kéemtalaay kàttan balaa ñu koy indi fii di leen ko expliquer, fekk ñun ñu comprendre ko, maîtriser ko, la moo si nekk si ay diabolisation ak la moo si nekk li nga xamante ni moom moo di dëgg. Ñi nga xamante ni non seulement jéemuñu encouragé ñi nga xamante ni ñu ngi jéem ngir yee askan bi ngir ñu moytu ñu bon ñii, non seulement fexewuñ ba ñi nga xamante ni par exemple tey gëm nañ Yàlla ak yenentam ngir ñu reste su loolu moytu ñi, fexewuñ ñu dimbale ñu mel ni les six ñi nga xamante ni ñoo def combat bu am solo. Mais dañuy ñëw naan la les six promotion la, promotion yi ñoo ko yónni ngir mu leen defal promotion, maanaam ngir mu leen di publicité. Ñii ñëw naan xam nga am na benn imam ndeysaan daloon na si kaw les six di ko xamal ne yow yaa saaga yenente bi, mais waa ji saaga yenente parce que yaa indi saaga yi si penc bi. Mujj gi nag dem na ba comprendre, après mu génn waat jéegal. Moo tax vidéo bi du ma ko teg, mais image boobu ngeen gis, dama ne wax ji xam nga ñan ñoo ko moom, mooy ñi nga xamante ni dañ lay wax ne les six chaque jour moo fexe ba formation yi gars yi di leen di débattre, fexe neen ba ñu bëree bëri di topp affaire formation yi ba talatuñ seen jaamu Yàlla. Am sax ku dem ba xam les six lu muy expliqué si côté si jaare yi, moo tax am na koo xamante ni tam nee na day julli waaye xelam mënul dem si julli gi parce que day xalaat formation. Yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc. Jàngoo leen si histoire ba ñu dogalee saxaaba yi ay gilem ngir kan moo mën a julli ba julli bi yegg te du xalaat ci wàllu àdduna dara, ñu jox ko gilem yi. Je pense que ni Omar ak Aliyun ak Ousmane nu ñu mel si dayo bëgg Yàlla ak yenentam réussiruñ ko.
Foofu ana franc-maçon ya? Boobu am na vidéo boppam bii, parce que ki nga wax téléchargé na vidéo am, am na ñeneen ñuy wax téléchargé naa seen vidéo. Comme vidéo bi dafa gudd nag, fii la ñuy yem. Deuxième partie bi, vidéo bi am na deuxième partie, dina ñëw ci série yi.